Ginnaaw bi ñu la nuyoo, baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Ibrahima Diaw, ci wàllu taalibe ñu may wax jëwrin Ibou Diaw, jëwrin universel Ibou Diaw.
Ok, jëwriñ universel Ibou Diaw, lan moo waraloon sa teewaay fii tey?
Laata may wax sama teewaay, li may njëkk def mooy nuyoo. Nuyoo bi, maa ngi nuyu mboole seen ñi may gis di ma dégg, di jiital ci niveau bi daanaka dem ay taalibe lañu, le xalif général des Mourides ak mboole seen xalifa yi, di ci jiital it waa jàngu bi. Waaye bésu tey bii aussi maa ngi ci am benn bés bu spécial, muy le 12 mars 2000 bi nga xam ne day dëppoo ak wàccub liggéey suma wayjur bu jigéen. Mi ngi gaañu le 12 mars 2000, mu def 25 ans. Kon ñu ko ciy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, moom ak ñëm fa fekk ak ña ko fa fekk. Di ñaanal mboole seen it ñi nga xamante ni ñooy woy dawlu yi. Kon li nga xam ne nag mooy sama teewaay fii tey dafa dëpp ci ñetti mbir, muy dénonciation, interpellation ak réclamation, ndax day doon mbir moo xam ni mbiru ndono la, lu ñuy wax héritage, un héritage boo xam ni suma bàyyi moo ko fi bàyyee woon. Def na fii may wax ak yow 21 ans. Moom it weer wii la gaañu, mi ngi gaañu le 27 mars 2004 à Créteil en France. Kon mu mel ni booy xool weeru mars bi, daanaka mboole seen samay mbir yu ci bari def ci dajaloo. Weeru mars bi it dëppoo ak weeru koor, weeru koor bi nga xamante ni kii nga xam ne mooy suma yaakaar àddina ak alaxira di Cheikh Béthio, premier jour ci weeru koor ci la wàcc liggéey. Te mu mel ni suma wéyjur wu jigéen yu ma tudd am na lu mu ma dénkoon, muy benn arme, muy patience, ndax neewoon na ma, neewoon nañu ñun famille bi. Te ci famille bi ma ciy jiital sunu mag, sunu kilifa, ñu koy wax Mamadou Diaw. Daanaka kàddoom laa fi teewee ma, moom ak mboole seen samay rakk ak samay mag yu jigéen. Mu mel ni sunu wéyjur bu jigéen lim ñu doon wax mooy muñ leen, ndax Yàlla gëmul gëmmintuwul, dëgg mooy mujj. Kon bu ñu demee ba nga xamante ni toog nañu 21 ans, sunu bàyyi bàyyil ñu alal joo xamante ni mat na ci 10 kër, ay action Sonatel, ay action ICS, ba fa mu doon liggéey di Sonet Afrique, moom mu nekkoon directeur d'étude bi. Te mboole seen lii nga xamante ni mooy organisme yi, nee na les organismes sont utilisateurs de mes prestations. Léegi mu mel ni ay mbiram nag, kii nga xamante ni mooy suma kilifa di sama wasila di Cheikh Béthio, dafa bokkoon ak sama baay ENEA, première promotion à l'ENEA. Bi ma ko waxee ci wàllu dossier bi, def na ma sa dossier papa bi dañ koo yàq, jël leen li ngeen ci mën a jël, li ci des na ngeen ko bàyyi ak Yàlla te nga wut seen yëfu bopp, ndax yéen a ngi jëm mag.
Naka la ñu yàqee sa dossier papa bi?
Sama dossier papa bi, ki nga xam ne mooy soxnaam dafa amoon sunu yaay, dañ ko takk li ñu naan ci droit bi nga xamante ni coutumier la. Waaye benn soxnaam bi nga xamante ni ci wàllu këyit, wàllu droit civil à la mairie, moom moo yàq dossier bi, ndax moom moo àndoon ak sunu papa ba muy feebar France. Waaye bi nga xamante ni sunu papa yóbbuwoon nañ ko pour mu faju ji, Yàlla dogal mu des fa, moom moo dëkkoon ak sunu papa ci kër ga. Waaye bi mu ñëwee, paa bi dafa yoroon lu ñuy wax benn bureau d'étude, parce que il était un consultant en socio-économie. Ci wàllu administration, certificat ci wàllu administration, son certificat administratif, c'est un docteur titré docteur en géographie sociologie du développement, yor un bureau d'études à la maison en tant que consultant en socio-économie. Léegi nag bi mu ñëwee, bureau bi ci boppam la ñu déclassifier les documents administratifs, dajji bureau bi, dajji coffre bi, jaxase documents yi.
Xanaa ñan ñoo dajji coffre bi, ñan ñoo da jaxase documents yi?
Ki moom fa dëkkaloon muy sunu tante bi nga xamante ni moom moo nekkoon ak moom, moom moo jaxase documents yi. Bi paa bi demee ba bi mu gaañoo, ba ñu def tuuti sarax yeeg yooyu, dañ ñu woo ci bureau notaire bi, muy maître Nafissatou Diop, ñu jox ñu benn copie testamentaire, je précise bien copie testament. Bi ñu joxee copie testament bi, boole ci tous les témoins n'étaient pas présents ci kii bi, ci mbir mi. Bi ñu xoolee copie bi, mu doon daal mbir moo xamante ni am na ci ay lënt-lënt.
Ci laa ko yóbbu ci ni ma la wax. Xam nga nit boo amee kilifa, ma yóbbu ci sama kilifa bi, ma ne ko daal paa bi bi mu wàccee, après woo nañ ñu jox ñu testament bi, mais daal lii dëppoowul, méngoowul ak mbiru góor gi daal. Mu am ku mu ma yabal, benn ancien magistrat, ne ma boo demee jox ko ko, ne ko man Cheikh Béthio maa la boole ak moom. Bi ma ñëwee, ancien magistrat bi xool, lire testament bi, delloo ma ko, ne ma le testament est nul parce que ça va créer l'indivision. Ñu wax ko ne ko bon, dañ ko bëgg contester parce que lii méngoowul ak li nga xam ne mooy lii yoon, parce que respecté wuñu les formalités administratives, parce que copie mënoo jël copie bi. Ñu demee jël copie bi, ñu amoon benn avocat bu ñu jegee suñu koñ, ma yóbbu, mu ne ma bi mu ne ma n'importe quel avocat peut le contester. Ma ne kon jarul ñuy xooli fu sori. Bi ñu ko yóbbulee, mu génnee les jugements d'hérédité, génnee lépp. Waaye bi ñu dawalee ba ci biir, ndax boobu ñu ngi door a doon, mi ngi door a doon lu bees ci ñun, comprendre ñu ci woon lu bari, ñu laaj ñu suñu ay observation, ndax avocat boobu moom ak juge bi ñu naan Abdoulaye Touré dem na retraite, muy maître Alassane Cissé, moo njëkk a nekk suñu avocat. Ñu tànn benn séquestre bu ñuy wax maître Tanor Mbaye. Bi ñuy dawalee tuuti, kii nga xam ne mooy sunu tante bi, avocat mooy maître Massokhna Kane. Ñu dawal tuuti di kii bi, avocat bi nga xam ne mooy sunu avocat tante bi, ñoom ñu bind comme quoi ni séquestre bi ñu désigné, il n'est pas reconnu dans l'ordre des experts. Léegi nag ci la ñu ko dindi, dessaisir ko ci dossier bi, moom le séquestre Tanor Mbaye. Te ci biir loolu jël na avance honoraire 11 millions 500, ñu dënd ko ci. Ñoom seen jëmi bopp désigné waat beneen séquestre bu ñuy wax maître Mambay Sey, parce que 2004 2005 bi dossier bi duggee ba 2010 ci la maître Tanor Mbaye liggéey. Bi ñu ko dessaisir ci dossier bi, ci la maître Mambay Sey ñëw. Ñu ne woon dañ ko désigné pour 3 mois, mais fii may wax ak yow, 2010 ba boobu fii may wax ak yow, dossier bi mi ngi en cours. Te tous les mois maître Mambay Sey mi ngi jël 300 000 francs ci ay honoraires am. Au départ doon nañu ci jox ay avance sur hoirie. Ñu dem ba ci biir 2007 lañ ñu gëj a jox benn dërëm. Te yaakaar naa ne nit boo moomee sa alal, am lu mat une dizaine de maisons, bàyyi la ay compte bancaire, bàyyi la ay lépp, ci biir testament bi ay néeg, ñun ñi nga xamante ni ñooy doom ñi nga xamante ni ñooy Mati Sylla, ki ma lay wax ne mooy sunu yaay te mu gaañu, ay néeg lañ ñu jox ci yëf yi. Mboole seen ay doomam, moom maire bi ma lay wax ni moo yàq dossier bi, am benn kër boo xamante ni paa bi bi muy def décision am, ci biir mémorandum bi dafa def décision, mais mi ngi laaj li tax ma ne dañ ko yàq. Ñett ñoo yàq: jabaram dafa yàq, gouvernement yàq, au niveau international tamit dañ ko yàqal. Ndax mi ngi naan le gouvernement ci biir mémorandum bi, par ses commissaires, n'a pas agréé ma demande de reconnaissance et de classement de mes diplômes que j'ai obtenus en France. Moom laa lay wax ni après dinaa la wan preuve yi nga xamante ni, dinaa la wan preuve yi nga xam ni moo koy wane, ndax bind na. Bi ñu ko laajee, dafa ne j'ai tout écrit. Kon mu ne le gouvernement n'a pas agréé ma reconnaissance de n'a pas agréé ma demande de reconnaissance et de classement des diplômes que j'ai obtenus en France. J'aimerais savoir par une correspondance écrite les motifs secrets du rejet de ma requête et les raisons pour lesquelles cette décision ne m'est-elle pas officiellement notifiée. Kon moom ay mbiram dafa jëloon décision ni ñu ko koy defaralee, kon notifié wu ñu ay décision am, teg ko nële. Bi nga xamante ni suma benn mag bu ñu naan Badou Diaw demoon na France seeti ko, daf leen woo, moom sama tante bi ma lay wax muy Wulimata Mbay ak Badou Diaw, ne ko Wulimata jàppal ma Badou Diaw, Badou Diaw jàppal ma Wulimata. Kon mu boole leen ba xamante ni war nañoo jàppante. Kon jox na leen ndigal, jël na décision am, ndax kuy diviser doo joxante na leen jàppante leen. Bi ñu demee nag ba ñu ñëw ba yëf yi wees, Badou Diaw ci boppam moo dem ba ci tante bi ne ko kat ah, sama papa de am na lu mu ñu waxoon, ne woon na naa la jàpp, yow it na nga ma jàpp te nga jàppal ko njaboot gi. Mu ne man de ko ma jàpp, ma jàppale expliqué. Mu ne ko wax man bi ma gisee ñu jox ñu testament bi, kër bi nekk HLM, man dama ko cee gisul. Mu ne ko mais kër googu sa papa jaay na ko bu yàgg. Mu ne ko mais kan la ko jaay? Bon, commencé di ko questionné. Mu ne ko daal man foofu laa mën a yem.
Kon Mën nañ jàpp ne mbir yi boobaak léegi ba tey amu leen ci lu leer, amu leen ci li ngeen ci bëgg. Depuis là aussi, seen avocat yi, ban taxawaay la ñu amoon ci mbir mi?
Bon, avocat yi, boo bëggee dégg li nga xam ne mooy dëgg, ñoom seen jëmmi bopp, mbir mi, paa bi, bi mu defee décision bi si la régler son problème. Mbir mi, mbiru avocat sax waru ci woon am, parce que conciliation la ñu waroon def, waxtaan en famille, lijjanti ko, parce que c'est un problème familial. Moom laa lay wax ni dossier bi dafa di dossier boo xam ne c'est un dossier complexe, boo xam ni am na mbiru famille, am na mbiru nation, am na mbiru international.
Yaa ngi wax ci say kàddu nga ne problème bi mbiru famille la. Kon boobaak léegi, ban jafe-jafe ak wala ban empêchement moo am ba tax mënu leen toog waxtaan en famille, régler mbir yi ci nu mu gën a gaawee?
Dañu ko essayé ñaari yoon. Benn bi, dañu demoon ci sunu tante ne ko kat mbir mi, wax dëgg Yàlla, yàgg na. Boobu def na 19, mbir mi mi ngi doon door a def 19 ans. Mu ñu dem ba xam ne kat lii du tribunal bii lañ koy lijjantee. Ñu dem ba ci moom ne ko kat dañu bëgg ñu toog ñu waxtaan, dajale alalu góor gi, ndax nit kat, wax dëgg Yàlla, bu gaañoo dañu ko war a miraas. Waxtaan ak moom ci njëkk, doomam mi ngi fa. Mais ñoom ñi ñuy bëgg a gëmloo ni kat mbir mi ma nga tribunal, atte nañ ko ba pare, ñoom gañe nañu. Ñoo leen mais fii lu ñuy gañe ak lu ñuy ñàkk daf fee amul. Bi ñu demee ba toog waroon a waxtaan, doomam bi nga xamante mooy taawam bu góor ne bon, après dinañu gisee ñu toog waxtaan. Mais ñu xool daal xam ne ñii jëluñu décision boobu pour waxtaan ak ñun, ndax ñoom seen avocat yi ñoom, parce que avocat bi da koy défendre, te ñoom comme yëf yi ñoom la arrangé, ku ciy fayee ko 300 000 francs par mois li séquestre, avocat bi tamit doo xam moom it lan lay fayee ko ay honoraire am. Ñoom du ñu bëgg loolu jeex. Te ñun ñu ngi vivre dans une promiscuité et dans une précarité boo xamante ni c'est insupportable, ndax mënoo téye alalu nit ki pendant 21 ans, joxatoo ko ci dara, ndax ay mala sax boo leen tey bu ñu la dénkoon ay mala, lu mu dee dee di nga jënd loo leen dundalee pour ñu mën a dund.
Yan papier yi nga xamante ne moom nga indi fii tey? Jege si, waaw, taxawal ni fii, baax na.
Papier yi, pour muy gën a leer, ndax yaa ngi ma doon laaj tamit mbiru nu mu tuddati, amiable bi. Bi ñu demee deuxième fois pour à l'amiable, moom ci boppam tante bi daf ne vous allez le payer cher, parce que bi bu ñëwee dama toog ne ko kat tey de, wax dëgg Yàlla, li ñu indi fii moom mooy dañoo dem nag ba xat, parce que mënoo toog pendant 21 ans, ñu bàyyi ñu ci biir testament, ñu jox la benn néeg, boole leen ay toilettes, cloisonné leen, nga dem ba am soxna, am ay doom, bëgg dëkk ci situation boobu. Ñu xam ne nag lii foog ñu dem xamal leen ni kat lii mënatul ne.
Jamono ji yéen a bokk fu ngeen dëkk yéen?
Fu ñu dëkk, dañ ñoo séparé. Léegi bi ñu ñëwee, li ñu mujj indil mooy lii convocation. Auto police la ñu dem jëli indi ko ci foo xamante ni kër gi ñu dem, suñu kër papa moo fa nekk, suñu turu papa moo nekk ci titre foncier bi. Léegi dossier bi ma la mën a wax ni pa bi matale na lépp mooy ministère de la Modernisation de l'État. Sànq maa ngi la doon wax ni dossier bi, reconnaissance et classement des diplômes, Mbaye Diaw, consultant socio-économie. Lii nga xam ne mooy mbir mi ci wàllu niveau national, pension de retraite bi nga xamante ni mooy bosam, daf ko titré au nom de ses enfants, ndax mbir mi fi mu ko jaarale pour suñu ay avantages ak suñu ay privilèges, nguur gi ci boppam, nguur yi fi nekkoon dañu ko jaarale ci beneen route, mooy route secondaire. Fekk moom mbiram ci route principale bi nga xamante ni wóor na ko ni fii lay sama doom, ay doom mën a jaar ngir jariñu, parce que daf ko titré au nom de ses enfants.
Jamono ji tey, ak na ñan ngeen yaakaar ak ñan ngeen bëgg ñi nga xamante ne ñu mën leen taxawu ci situation bi, comme que dem ngeen ba problème bi nekk problème boo xamante ne à l'amiable ngeen ko waroon waxtaanee, mënu leen ko waxtaanee à l'amiable. Tey lan ngeen war a mën a teg ak ban yaakaar ngeen mën a am ba mën a lii nga xam ne mooy seen problème famille ngeen régler ko ci nu mu gën a gaawee?
Xam nga dañuy ay citoyen, te citoyen ñoom boo ñëwee dañuy teg constitution, teg loo xamante dañ naan la boo amee problème du yow yaa koy fajal sa bopp. Kon li ñuy def mooy nous ne voulons pas être dans un bras de fer avec nos autorités, ndax dañu leen a respecter, waaye tamit le respect doit être réciproque. Mënoo ñëw toog 21 ans, nit ki téye say mbir. Interpellation bi nga xamante ni nag moom laay def, ndeem ña ko yàqoon ca jamono yu nguur yële la, Ka koy yàqit, ñoom dem nañ ba xamante ni ñoom yegg nañ ci seeni limite. Ñun aussi, li ma lay wax ni moom mooy dañoo yegg ci sunuy limite. Moo tax ñu ñëw fii tey ci Sans Limite, nga xamante ni wóor nañu ni bu ñu ñëwee pour jox leen information bi, dina mën a yegg fu sori. Waaye ki ñuy njëkk a interpellé mooy ki ñu dénk réew mi, mooy le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre. Ki ñuy interpellé waat tamit mooy le ministre de la Justice, xamal ko ni ordre, foog ñu xoolaat ordre des avocats ak ordre des séquestres. Lii nga xam ne mooy héritage wu ñi nga xamante ni mooy les ayants droit, ñu tee ko fa pendant plusieurs décennies, ay at yu baree bare bari, te ñi ko moom mënuñu ci jariñu, te ñi ñu ko dénk ñu ngi ciy jariñoo noo xamante ni mel na ni dañu accaparer li nga xamante ni mooy sunu patrimoine yi. Te li ñuy wax ni la famille est la cellule de base d'une société. Tey fii may wax ak yow tey, li ñu naan ku fàtte sa démb, sa tey day gent, te ku sa tey gent, sa ëllëg day lëndëm. Kon démb li fi mag ñi bàyyi woon, tey bu ñu ko joxul ñi ko moom, mel na ni ci lu gent la ñu ne, te bu ñu ko réglé wul, ci lu lëndëm lañ jëm. Ndax tey bu ma amul woon ndimbal, yaakaar naa ni maîtrise bi ngay am di muñ ba waxtu wi doo ko am, ndax lii ndimbal la. Ndax loo moom di ko laaj pendant 21 ans, ñun nanguwuñ la ko jox, ba na ngay mujj dem. Ndax du ñaxtu, man dama ñëw tey pour dénoncer. Interpellation bi mooy ñi may woo, ñi nga xamante ni mooy bi ma ko tàmbalee le président Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, le ministre de la Justice ak ministre bi nga xamante ni mooy économie ak finance, ak mboole seen ñi nga xamante ni ñooy borom xam-xam yi nga xamante ni ci wàllu diine aussi. Héritage, wàllu ndono, sunu borom dafa am nu mu ko defee. Nee na maa koy séddaleel sama bopp, comme weer wu tedd wi ñu ne Yàlla ni mu naan koor maa koy fayal sama bopp. Héritage it, Yàlla dafa ne man maa koy fayal sama bopp. Kon testament bi la ko waral mooy mbiru administration. Moo tax foog mu wan ni mu bëgg ñu jaaraleele ko ay mbiram. La ciy mbiru administration ñu doxal ko, la ciy mbiru jullit it ñu doxal ko. Waaw, ndeem moom li ma wax ni mi ngi gaañu le 27 mars 2004. Bëgg nañu tamit le 27 mars bii bu ñu koy ñaanal ñu dajaloo miraasaale ko. Loolu moom mooy sama yéene ci mbir mi.